Ok, tey ñu ngi ñëw xool past simple, mooy temps bi nga xamante ni dafay wax ci lu passé. Ligne bi nga gis nag moom mooy ligne del tempo, muy timeline. Timeline bi nga xamante ni dafay tàqale tempo yi, maanaam li weesu, li ñëwagul ak jamono bi nekk nii. Fii ñu bind now mooy actuellement ni fi la nekk. Li ko weesu jëm na la ca sotte càmmoñ ci x yi nag, kooku mooy tempo bi nga xamante ni moo dafa passé. Simple past ñu ngi koy jëfandikoo ci action wala xew-xew wala situation boo xamante ni xew na ba jàll ba jeex tàkk, existé tul, jàll na. Léegi verbe bi nga xamante ni moom lay indi tey moom mooy verbe liggéey, mooy to work, mooy mbind mu xonq moom nga gis, to work. To work nag, forme bii nga xamante ni moom la fi amee mooy forme the infinitive of the verb, mooy verbe boo xamante kenn conjugué gu ko. Léegi nag nga war ko conjugué ci mbooleem possessive pronouns, muy pronom possessif yi nga xamante moo nekk ci sa côté càmmoñ, nekk man, yow, moom, ñun, yéen, ñoom. Mu nekk I, man, you, yow, we, ñun, they, ñoom, he, moom ku góor ki, she, moom ku jigéen ki, it, moom animal bi, bàyyi mi wala objet bi. Léegi nag nga war ko conjuguer ak verbe to work ci jamono yi passé. Léegi nag yomb na lool parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn forme bi. Looy am? Worked. Attention, dooni worked waaye worked. E ak d boobu nga xamante moo mujj ci baatub verbe bokk verbe work, muy worked. Boo ko dee wax, tee lay jeexe, worked. Loolu kon looy wax? I worked, you worked, man kat liggéey naa, yow liggéey nga, we work, ñun liggéey nañu, they worked, ñoom liggéey nañu, he, moom ko góor ki, worked, she, moom ko jigéen ki, worked, liggéey na, it worked. Ana fan wala kañ la ñuy jëfandikoo past simple? Lu am solo la. Ñu ngi koy jëfandikoo mboolem ci mbind mu xong mi ñu bind nii. Bi njëkk moom mooy with time expression ak without time expression, mooy sans time expression. Lan mooy time expression? Lu mel ne kii: Brian called last week. Brian kat woote na weekend bi passé. Lan mooy time expression bi? Mooy weekend bi passé. Yëmul foofu, mën na nekk weer wi ci ginnaaw, semaine bi passé, 3 weer ci ginnaaw ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy time expression. Léegi nag temps bi nga xamante moom lañ fi jëfandikoo, verbe bi moo nekk verbe called, verbe woote, woote na. Ok, bokkul nga ni kat I cooked dinner, togg naa reer. Togg nga reer, action bi jàll na, waaye waxoo kañ nga togg reer, ci wan waxtu, kañ nga togg reer, waxoo ko, leeraloo ko. Beneen bi nga xamante ne tamit dinañ fi jëfandikoo past simple moom mooy the recent past, mooy passé boo xamante ni lu weesu loo xamante ni bi mu xewee yàggul. For example, lu mel ni kii: We visited her yesterday. Ñun day demoon nañ seeti ci ko démb. We visited her yesterday. Yesterday mooy démb, kon yàggul. Beneen bi ci topp nga xam ne fii jëfandikoo moom itam past simple moom mooy distant past, mooy xew-xew boo xamante ni dafa xewoon bu yàgg ca ginnaaw, xamante ni lu ci mel ni ki: She lived in London a long time ago. Moom day dëkkoon na London ay jamono yu yàgg ca ginnaaw. She lived in London a long time ago. Ok, kon lii xew-xew bu yàgg la, bokkul ak yesterday gi nga xamante ni démb la. Feneen fi ñu koy jëfandikoo moom past simple moom mooy one action, maanaam day nekk benn verbe, benn action. Lu ci mel ni ki: She talked to her manager. Moom kat wax naag ak manager am. Ok, verbe bi moo nekk talked, moom moo nekk nii. Ok, talked. Kon benn action rek nga am foofu. Wuteek bu fekkente ni das ko jëfandikoo ci benn côté, muy many actions, mooy action yu bëree bëri nga am te ni am nga invited, am nga ordered, am nga tamit naka noonu watched. Ok, they invited their friends, ordered pizza and watched the game. Invité nañ seeni xarit, order nañ pizza, seetaan nañ le jeu. Kon am nga fi ñetti verbe yoo xamante ni benn bokk ci sama yëpp nekk passé. Verbe yi ñu fi jëfandikoo ci côté passé, ñu rëdd leen, ràññee leen bu baax a baax: lived, visited ak cooked ak called ak talked, invited, ordered ak watched.